Ah, 10 ans.
Waaw, 10 at.
10 at.
Waaw, war na fa am.
Mais moom góor la wala jigéen la?
Bii góor la, waaye dama ko tàpp. Beneen bi war na am juróom-ñaar.
Ah, na nga ko tàpp.
7 at. Waaw, Beneen war na am 7 at.
Lan? Beneen bi am na 7 ans.
Waaw, man wàllu gëlëm lay liggéey. L'an 2014 ba léegi maa ngi ci gëlëm, waaye bi ma duggee ci gëlëm ba léegi mbégte bi rek laa ci gis.
Lan moo tax nga am ci mbégte?
Waaw, dana tax am ci mbégte. Liggéey boo gis, boo ci duggee fenn nga wut ci ndam, waaye bul xool sa weer. Fekkoon bu ma duggee ci gëlëm sama weer laa doon xool, kon du ma am avantage bi.
Mais yow yaa moom gëléem yi wala tey na nga am patron wala yaay sàmm gëléem?
Waaw, dama am patron. Patron bu ma xamante ak yéen, Yàlla dimbali ma, amuñu ay gëlëm. Fekk maa ngi sama ay gëlëm, mu ne bëgg nañu gëlëm. Bu ñu jëndee gëlëm teg sama loxo, boo léegi mbégte rëy lañ ci gis. Man tam gis mbégte bu rëy boo xam ne toll ma boo xam ne am naa ci olof yu bari, man patron olof laay liggéeyal. Waaw, léegi moom de su mu dem ci gën a kontaan, dem ci gën a gis mbégte bu rëy. Ñi ni dañ may woo, kaay jaay ma gëlëm, kaay liggéeyal ma lii.
Mais gëléem ñaata at lay ëmb?
Waaw.
Bëri na lu muy seex.
Waaw, gëlëm wax dëgg moom, bu ma nekkee ci gëlëm ba léegi gisuma gëlëm bu seex.
Soo gis?
Waaw, gisuma gëlëm bu seex.
Nga ne ban année nga dala yar gëléem?
L'an 2014 ba léegi.
L'an 2014 ba tey.
Waaw.
Tey na nga judd fekk sa papa di yar gëléem wala na nga jékki-jékki rek bëgg yar gëléem?
Déedéet, man ko bu fekkee dégg moo neex suñu borom, waa suñu waajur yëpp yëpp, waa yi ma bokkal kee yëpp, kenn mosu sàmm gëlëm. Man réellement duggoon ci gëlëm.
Macha Allah.
Waaw, waaye bu ma duggee ci gëlëm, wax dëgg avantage bu mag laa ci gis.
Mais gëléem lan la ëpp lu muy lekk? Na dégg naa day lekk paanu xorom.
Déet, loolu moom ñu ko xamul rek, waaye gëlëm moom nawet bu nawet lay lekk xorom. Tuuti la ci lekk, waaw. Waaye ay seng ay caxat daal la gën a bokk. Waaw, ak xadd yooyu garab daal paftan rek laa gis gëlëm du lekk.
Mën naa naan ñaata paani ndox?
Waaw, day toog 8 jours wala 5 jours.
Du naan.
Wala 6 jours du naan. Bu fekkee gëlëm mag bi ñaari paan ndox rek lay naan.
Loolu Mun naa ko firndeel.
bu ndaw bi benn paan. Waaw.
Baye Malaay, man Amadou Mbaye mii sàmm naa gileem 4 at.
Macha Allah.
Ci Fuuta gee.
Macha Allah.
Ndax tey jii nii moom am na lu ma ko déey, te lu ma ko déey dëggal na ko. Nee naa ko am na ko nga xamante benn pël bu tudd Abu Xaaw, te bu ma ko waxee tegu ci baat dafa ma ne kaay war gileem bi ndax xam nga gileem. Nee naa ko yar naa ko 4 at, te bu ma ko waxee kooku xam nañ tey kooku amul ku ko fi ëppale gileem. Yàlla dogal na tey kooku moo nekkoon sama patron ci gileem. Ma expliqué ko ñuy waxtaan. Gileem tey mun na toog weer du naan.
Macha Allah.
Gileem.
Nawet kay day toog weer.
Gileem mun na toog weer du naan.
Macha Allah.
Ndax xam lu waral loolu? Ndax garab yu muy dundee la. Ndax garab toujours dañuy wax ne garab dafa am ndox. Ndax lan? Nawet fu mu jotee garab dina roos, rawatina lay bi di wàcc ci kaw garab. Ndox moomu la gëlëm bi di utiliser. Tey jii nii mun naa naan mbalka ndox su toogee.
Macha Allah.
Mais lépp tamit loolu sekkereem la moom, te du ci am dara lu nga xamante dina ko wàññi dara.
Macha Allah. Mais est-ce que tey gëléem dafa am xam-xam wala tey gëléem comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko daan war moo tax mu barkeel, wala tey gëléem dafa am lu ko Yàlla may?
Waaw, gëlëm Yàlla may ko lu baari. Sabu gëlëm boo gisee sukk ak jéeg muy jóg yëpp, nit mu ne waa maa tàggat gëlëm bi, waaye Yàlla moo ko tàggat. Yàlla moo ko bind ci mu jaar ci loxo nit mu tàggat mu mel noonu. Dégg naa ñi xam ñi ñoo ngi wax Yonent si salaam salaam wax na, nee na lii lalu Rasulullah la. Waaw, boobu boo toogee ci moom day jóg, day toog muy jógaat. Waaw, saaru gëlëm loolu la lay jox. Gis nga gëlëm alal yonente boo xam ne rëy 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 moo gën rëy ci alal di yëpp. Waaw, yonente da ko diggoon arjanna boobu moo tax gëlëm tun bi ci kaw muy xar ñaar def reetaan boo tun yi nekk ñaar. Waaw, gëlëm alal bu baax la, alal bu baax, alal bu mbégte laaj li. Man bu mu duggee ci ba léegi dama soxla woon Yàlla moom moo koy dimbali. Te bu mu nee ba léegi avantage rek laa ci gis. Gëlëm léppam mooy baax.
Mooy dem toilette bi.
Waaw, léppam moo baax, léppam mooy baax. Waaw, waaw, ki ay yëpp, waaw, yëppam mooy baax.
Ak der beeg yëpp.
Waaw, yëpp gëlëm foofu fekk ñu ngi koy rendi sibri bi yëpp, yëpp mooy baax ci gëlëm yëpp. Waaw, ak meew mi yëpp boo gisee ñu jaay meew nit ñu ngi koy jënd def baax. Waaw, loolu yëpp day jënd ay siti meew mi. Waaw, gëlëm moom macha Allah, li ma gis ci gëlëm moom, man mi bu ma déggee ci gëlëm ba léegi gëlëm rek laa bëgg, gëlëm rek laa soxla. Boo gisee gëlëm sax sama xol fekkee set. Waaw, waaw, baax, jërëjëf.
Aïcha Mbaye, mi ngi noonu nga defal ñu nag benn reportage bu am solo ci gileem.
Gëléem lañu andi, Salma, ndax tey boo xoolee ñu ci bëri yaakaar nañ ni gëléem du ñu ko jëfandikoo.
Mala yi ni ñu koy yeneen mala yi ni ñuy soxlaa seen ndawal, noonu la ñuy soxlaa ndawalu giléem.
Mhm. Mhm.
Am na ñu ci bëri ñoo xamante ni dañ koy soxla pour tey jii dañ leen koy digal, te maanaam dafa bëri njariñ boo xamante ni carrément dafa nekk ci moom.
Mhm.
Yaa ngi dégg ñu ngi koy wax, Amadou Mbaye mu ngi koy wax, moom nekkoon na sàmmkatu gëléem ay ati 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 at.
Mhm.
Te boo xoolee gëléem boobu ñu wane mu ngi am ci 10 ans.
Mhm.
10 ans la am gëléem googu, te xale la ci gëléem.
10 ans la am. D'accord.
Gëléem mën na dund ba 40 ans.
Mhm.
Mën na dund tey ba 40 ans, mën na dund ay at yu bëri yoo xamante ni carré te li muy soxla ndox des fois du bëri, mais bu xasee ba commencé naan da ngay gis ni mën na naan durant bu yàgg te mën na naan ndox mu bëri.
D'accord. Mhm.
Te dafa bëri tey ndawalam ñu ci bëri dañ ko soxla. Mën nga dem tey jii am ay ñaan yu bëri yoo xamante ni dañ naan laa boole koog ndawalu gëléem, wala ñu ne la wutal deru gëléem, gereesu gëléem sax ñu ci bëri dañ la koy digal ne la wutal gereesu gëléem boo ko soxla.
Mhm. D'accord. Mhm. Mhm.
Dinañ am loo xamante ni maanaam tey dafay wane ni gëléem sallallahu alayhi wa sallam tey comme ni mu ko yenent bi ni mu ko bëggee woon ak ni mu nekkoon buy voyage yi moom lay yéeg. Aussi tamit tey loolu la ko Yàlla sunu borom barkelee ba dara dara loo xamante ni carrément mu ngi ci yaramu gëléem rek am na lu muy jariñ, am na loo xamante ni carrément
Mhm. Mhm.
Ay secret.
moom lay représenté ci nga xam ko ci nga bañ koo xam.
Mhm.
Mais am na ñu ci bëri ñoo xamante ni carrément boo demee ba côté ay Mauritanie wala nga dem ba côté Daara Jolof foofu noonu dañ maîtriser nañ ko bu baax a baax a baax ba tey ji ñoom xam nan li ci ne.
Mhm.
Léegi nag tey nit ñi ñu ci bëri dañu jël ci gàmmu yi, ci màggal yi, wala tey bu appel jotee, wala gàmmuwaat, wala ci xew yi sax na ngay gis ni am na ñu ci bëri ñoo xam ne même nganale màkk yi ñoo xamante ni bu amee sa kilifa goo xamante ni carrément am nga foo ko teg da ngay dem jëndal ko gëléem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax du question ni ci ndawal gi kese, ay màndargaam moo bëri
Effectivement.
D'accord.
ndax ni ko Yàlla barkalee daal.
Mhm.
Dafa mel ni nag ci bëgg na sànni tuuti.
Waaw, bëggoon naa nga ñëw un peu ci alimentation moom, kon lan lay faral di jëfandikoo?
Gëléem tey li muy lekk toog tey xam nga tey benn bépp mala boo xamante ni mu ngi fi rek, lekk gi dafa am habitude boo xamante ni car loo koy tamal mu ngay lekk.
Mm.
Mais comme day lekk comme yeneen mala yi, comme day dina lekk ripaas, dina lekk ngooñ, dina mais dafay lekk xorom.
Mm. D'accord.
Gëléem tey dafay lekk xorom. Tey boo ko mën nga ko tegal paanu xorom mu sëgg ci di ko lekk. Tey yeneen xar yi ngay gis, yenn xar yi ngay gis wala nag yi ngay gis yëpp du ñu am habitude tey di lekk xorom. Xanaa la ñuy lekk nga def ci tuuti xorom
Wis ci xorom.
Mhm.
wala benn pierre en sel tey nga jox leen ko ñu koy mar, mais du ñu am habitude di lekk paanu xorom.
Mhm.
Mais gëléem tey boo ko tegaloon boolu xorom ni mu sëgg ko di ci lekk daal.
Est-ce que du looloo tax ndawal di neex?
Te waaw, looloo tax ndawal gi nag dégg naa ñu ci bëri nag, xam nga man moom ndawal moom bu tegee rek xaw ma bi gëléem beeg bu lii beeg yooyu noonu moom laa dégg moom.
Ndawal bi saf. Non, bu gëléem bi dafa spécial nag, goût bu spécial la am, macha
Ah ah
Si si, dañ koy wax kay.
allah, dafa neex.
waaw, dégg naa ñu bëri moom dañ na bu ñëwee ci xew-xew yi ci bëri sax ndawul gëléem gi la ñuy taamu. Waa mbayeen yi, waa mbayeen yeeg waa wàddeen yeeg siiseen yi, ñoom ndawal googu la ñuy gën a taamu ndax nee nañ moo gën a lii daal.
Mm.
Te boo xoolee ba mâle adulte bi dina mën a dem poser ba 600 kilos.
D'accord.
Mâle adulte bi dina mën a dem ba poser 600 kilos. Femelle bi tey dina mën a dem ba 300 kilos ba 540 kilos. Kon nga xam ni carrément gëléem doonul koo xamante ndax ay cëram macha allah ni mu bindoo tey ci hauteur garab yi wala ci longueur cervico-sacrale, tey boo xoolee ci wet gi da ngay gis ni carrément dafa am jëmm, loolu moo tax mu mën a poser poids yu bëri yooyu daal.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nga gis ni tamit ku mala bu xaw a soxor la daal, xaw a soxor la ndax buggul tey ku koy métital, buggul tey ku koy métital, buggul koo xamante ni carrément na nga koy def yëfi soxorte ndax du fàtte.
Mm. Mm. D'accord.
Du fàtte aussi tamit mala bu mën a ràññee la, mala bu mën a ràññee la. Tey am na ci ñoo xamante ni dañu mën a sonal mala, am na ñoo xam ne dañu mën a métital mala.
D'accord.
Gëléem loo ko mënti defit ci lu metti wala ci lu soxor du ko fàtte.
Mm.
Tôt ou tard tey boo ko bàyyiwul xel bis dina ñëw nga jege ko mu gaañ la. Waaw, moo tax ñu ci bëri ñu koy sàmm dooy wax ak ñoom dañ lay wax noonu tey dañ leen di toppatoo, doonul mala boo xamante ni daal dañ koy yàpp.
Mm. D'accord, mais gis nañ la nga yéeg ci kawam. Est-ce que parfois aussi dañuy gis ñuy def balade di def genre yooyu, est-ce que du nekk risque aussi?
Ah non, du risque na parce que xam nga mala bu ñu yar moom tey ki ko moom dina am nu mu ko tàggatee ba mu maîtriser ko. Te tey balaa ngaa mën a yéeg ci kawam foog mu toog.
Bu demee toog ba tëdd ci ngay mën a ñëw toog ci kawam, boroom yëkkatiku mu daal di jóg mën dox ak yow. Yéeg bi nag barkeelu la rek, comme loo xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ci, saxaaba yi daan nañ ci yéeg dem di xare wala dem di xeexal lislaam. Loolu moo tax nit ñi bu ñu gisee gëléem ñu ci yéeg pour di ci barkeelu daal. Waaw, te nag yéeg bi neex na trop.
Si si.
Waaw.
Dafa neex, divertissement la.
Durée de vie bi laa bëggoon xam, moom ñaata kii lay dund?
Mën na dund ba 40 ans. Mën na dund ba 40 ans. Tey boo xoolee gëléem bi ñu doon wane boobu am na 10 ans. Te xale la. Maanaam mala bu gaaw a gudd fan la. Mala bu gaaw a gudd fan la, mais doon na ak loo xamante ni carrément dañu koy mën na dox ci suuf, mën na dox ci dër. Mais boo xoolee ñu ci bëri moom origine am ci arabe la. Te foofu dafa bëri ay désert. Xam nga kon mën na dox ci suuf, mën na dox ci dër.
Te man li ma jaaxal, Mbay, mooy dañuy gis ni que Salma, gëlëm dafa yéex lool ci doxinam. Mais teewul nit ñi dañ koo tàmm bu baax baax, rawatina jamono yonent bi yaa ngi ko doon wax. Ñoom lu ci bëri bu ñu daan def voyage, moom lañ daan tàmm, donte fas amoon na fi. Mais lan moo tax particularité boobu, Mbay?
Xam nga tey gëléem ci boppam doxam dafa, parce que moom léppam noonu la demee, yàkkamtiwul, même lekkam noonu la, même naanam noonu la. Liñ naan tey ci boppam ci gëléem la fekk baax moom. Même ni muy doxee noonu lay lekkee, noonu la même jugam gaawul, buy jug ndànk lay def.
Jël temps.
Ndaa temps lay xëy na nag comme ñoom arabe yi, comme ñun par exemple tey ni ñu demee fexee ba am ba créer laadum, ba laadum moom ko dafay am ration. Boo xoolee fasu arabe tey jii, ci arabe yi lañ ko séntu, moom fa lañ ko, foofu la basé woo. Tey dafay am ay dëkk bu ci nekk am sa spécialiste, sa mala boo xamante ni carrément foofu lay soxeekoo. Ñoom nag gëléem foofu la soxeekoo. Xam naa ci looloo taxoon ñu gënoon ko taamu di ko booleeg fas yi. Ci la nit ñi dem di ko jéggaani, dem di ko indi fii di ci produire. Te moment bi nag doon na lu gaaw a sakkan ak lu barkeel. Éleveurs yi ci bëri ñu ngi ciy produire, di ci liggéey, di ko sàmm ci àll bi. Doon na lu am solo, mala bu am solo boo xamante ni daal na ci éleveurs yi yëpp di investir. Même boo mënta am benn lu bëri sax, nga wut ci paire, wut ci bu góor ak bu jigéen, mu nga croiser leen, su ko defee nga mën cee produire pour mu gën a mën a yaatu daal ci biir réew mi.
Loolu am na solo, Mbaye. Ah, je pense que thème bi nga andi, ñun jàngat nañ ci lu bari, parce que dañ ko doon gis rek, mais yenn information yi doo ko am. Donc mu nekkoon sujet bu important.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Salma Habib Niang, di la nuyu.
Di dégg loolu
la jox sa.